أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين حق قدره ومقداره العظيم. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi dellu si waat ci qasida sunu maam Seyid Cheikh Ahmed Tidiane Sy radiyallahu taala anhu wa ardaah wa ammana bi barakaatihi wa nafaxaatihi ila yawmi ddin. Mu ci doon waxtaan ak daayira yi te waxoon leen ni leen cofeel daal li ko tënk mooy pas-pas bu dëgër ak bokk fu ngeen jëm ak nangoo liggéey ak ami tekki. Yi ci bokkul nag, yi bokkul ci daayira nag mooy sibooru, mooy tàcc, mooy yàq. Ndax daayira dëgg la, waaye dëgg nag dañ koy organiser, sellal ko mu am njëriñ. Waaye bu ñu ko deful, ca poubelle ba lañ koy foree ji. Mu ne nit nag ci lislaam dafa war a weddi bépp njariñ, bépp intérêt boo xam ni da koy yóbbu ci rëy rëy, intérêt boo xam ni fittirlu lay jur, daf ko war a moytu. Moo tax nit ki war a rey boppam ci biir dund gi pour mën a dund ba faw, parce que dund amul solo. Mu ne tamit ñàkk xëy lu jara moytu la, parce que ñàkk xëy du noflaay, chômage du noflaay, waaye chômage xeet la ci yàqot, ci yàqule wala ci yàqute. Moo ñëw nag tey di wax ni law iqtafaytum bima qad qaala qutbukum lama tafarraqtum min qawli di tunufi. Law iqtafaytum, bu ngeen xeñtu woon, bima qad qaala, ci la nga xam ne wax na ko, qutbukum, seen xutbu zaman bii di Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu, lama tafarraqtum, kon du ngeen tàqaliko, min qawli di tunufi, ndax waxi ku ñuy tuumaal, ndax waxi boromi tuuma, benn suspect wala koo xam ne ay suspicion lay diviser, kuy diffuser ay suspicion du leen mën a tardeel. Bu ngeen toppoon li Sëriñ Babacar Sy wax radiyallahu anhu, kon ay waxi caaxaan caaxaan du leen taqale, koo xam ne ay tuuma rek lay tege. Inna alxalifata fardun fi awamirihi wa fi awamirihi ramzun min al alifi. Inna alxalifata, naka cheikhul xalifa Aboubacar Sy, fardun, kenn la, fi awamirihi, ci ay ndigalam, wa fi awamirihi nag nekk na ci ndigalam yi, ramzun, junj, min al alifi, ci aji miin ji. Sëñ Babacar kenn la ci orientation yi muy def, ndigal yi muy joxe, ci moom rek nga koy gisee. Mu ne te ku ko miin rek xam ni ndigal yi muy joxe ay junj yu am solo ngi ci. Bana ala ususil xayraati baadu lakum baytan min al izzi aw baytan min al sharafi. Bana, tabax na, ala ususil xayraati, ci cosaani yiw yi, ci base, ci kaw fondation wu jikko yiw yi la tabax, lakum, ñeel leen, baytan, néeg, minal izzi, ci teranga, aw baytan, wala néeg, mina sharafi, ci teddanga. Sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu tabaxal na leen yéen njabootam néegu teddanga, tabaxal na leen néegu teraanga. Bu ngeen di wut teddanga ci seen jëmm, tabaxal na leen néeg. Bu ngeen di wut teraanga ci seen dund, tabaxal na leen néeg. Te tabax boobu nag mi ngi ko tabax ci kaw baasu yiw yi, ci yiweem la leen tabaxalee ñaari néeg yooyu. Law taalamuuna wa antum fi ximaayatihi ma fi ximaayatihi min saalixi salafi. Law taalamuuna, bu ngeen xamoon, wa.
Wa antum, te fekk yéen, fi ximaayatihi, ngeen nekk ci kaaraangeem, maa fi ximaayatihi, li nekk ci kaaraangeem, min saalixi salafi, ci yiwi mag ñi jiitu. Cey bu ngeen xamoon li ci kaaraange Sëriñ Babacar Sy nekk ci ëttam, bu ngeen xamoon li ci ne ci kaaraange, kaaraange goo xam ne mag ñee ko def. Waaw, bi ngeen demee ba Yàlla wommat leen, ngeen ñëw ci ëttu Sëñ Babacar, mu ne aka neexoon ngeen xam li ci ëttu Sëñ Babacar ci kaaraange goo xam ni mi ngi jóge ci mag ñu yiw ñi. Fa fi ridaahu ridaahum duna masalatin wal aksu bil aksi maktuban ala al xalafi. Fa fi ridaahu, nekk na ci ngërëmu Sëriñ Babacar Sy, ridaahum, ngërëmu mag ñi, duna masalatin, ci lu amul benn laajte. Wal aksu, safaan ba, te mooy meram, bil aksi, meru mag ñi la, maktuban, muy lu ñu bind, alal xalafi, ci kaw kuutaay yi. Ñi nga xam ne ñoo donn mag ñi, wuutu mag ñi, nekk fii ànd ak Serigne Babacar Sy, nañu xam ni Serigne Babacar Sy lu mu ànd mag ñi ànd ci, waaye lu ko naqari naqari na mag ñi. Mu ne loolu lu tegu ci kaw njabootu tey gi la, te magi démb yi ñoo ko garantil Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu. Donc mën nañ taxaw foofu rek, te mooy li mu wax ni bu ñu toppoon li fi Sëñ Babacar Sy bàyyi, kon kuy caaxaan du leen taqale. Waaw, wax joo xam ne ay waxi tuuma la, wala jëf joo xam ne jëfi tuumalkat la, du leen taqale, ndax moom Sëriñ Babacar kenn la ci ay ndigle digleem, te digleem bu ne junju la ci ku ko xam. Moom Sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu tabaxal nañu néegu teddanga, tabaxal ñu néegu taraanga, te ñaar yépp mi ngi ko tabax ci jikko. Waaw, ci kaw fondation boo xam ne mooy di jikko, léppam ci jikko ju rafet la ko tabax. Mu ne kon nag doon na baax ñu xam li ci ëttu Sëñ Babacar Sy, doon na baax ñi nekk ci ëttu Sëriñ Babacar Sy xam li ci ëttam ci yiwu mag ñi, ndax bu bégee mag ñi bég, waaye tamit bu bégul mag ñi duñu bég. Mu ne loolu nag lu ñu bind la ci kaw ndono yi. Yàlla Yàlla defal ñu dégg ak topp. Wassalaamu.